Waa Abi.
Oui bébé.
Yow, sa café gi dafa yéex.
Waaw bébé, yow café gi tàng na kaas baa ngi ne Waxaa da nga yàkkamti.
Ah non, xel jox ma, non non non, xel jox ma. Waaw, dama yàkkamti, mënatuma xaar.
Foo jëm?
Waaw, dafa am détail yu may réglé, donc yooyu mënatuma xaar. Non, gis nga, xaw ma toogaay, bàyyi ma ñëw toog.
Waaw yow doo taxaw sax.
Non, bàyyi ma dem parce que damay gën tardé.
Waaw d'accord, tout à l'heure.
Baax na ba ngoon ah.
Allez, au revoir.
Ah, fi nga génn noonu la.
Waaw gis nga. Oh yow man Mariama fàtte woon naa xaaral. Yow kii moom it kenn du moom, dafa tëxët torop. Allo ma copine, naka mu ci loo ne? Ah namm naa la, yaa ngi ci jàmm. Waaye yow waxoon naa la yow sama tailleur bi may ñëwal buri. Xaaral léegi ma jox la numéro, lu ma sol suba ba ngoon moom ma may jàppale sama biir néegu sëy. Damaa bëgg jox la numéro am, yow it nga woo ko di dégganteeg moom, mu jox mu lay ñawal ci ñaw yu baax yi. Dëgg du neex, sama kër moom bu dee koy wàcce. Léegi jëlal 00 39 140 89 56 nga jot buri.
Ii tàng na.
Ah jàkk, tey moom guddee nga fi di.
Nu may def?
May ba guddi ngeen heure bi lu xew ba jàmm?
Xam nga maag yow dafa am lu ñu diggante woon. Moom laa ñëwoon di xool, waaye gis naa ni yaa ngi ci yoon bi, wàccoo ko de.
Ah loolu biti la fanaan.
Damaa gis sa changement.
Bi nga nee wërëñ rek laa ko woo téléphone.
Kon baax na.
Buri teg ma ci axe, teg ma ci yoon. Fi mu ne nii nee naa la ci yoonu siraatal mustaqim laa tegu.
Loolu laa la bëggaloon. Xam nga waxoon naa la ko.
Mi ngi gisoo ma nii.
Loolu kese moo ma fi indi woon.
Sama ndijaay nag, laa ilaha illallah. Changement bi ma gis ci moom ba ma dalee ànd ak moom ba tey mosuma koo gis.
Waxoon naa la ko. Fii say morom jaar rek boo fa jaaree am li nga bëgg. Te yow comme que yow sa ndijaay changé na, profité ci nga nekk ci jàmm, gérer sa ménage, man ma dem, loolu rek laa la bëggaloon.
Ah man de yéex na ma koo digal. Kon xam nga ne biti la fanaan maag sama ndijaay rek.
Loolu kese moo taxoon ma ni naa fi jaar.
Soow la ak suukar.
Xool, waaye tontu nga ma ci geste bi. Ba ma la gisee rek laa xam ne yaa ngi ci yoon. Man damay dem, aw ma toogaay.
Foo jëm?
Loolu kese moo ma indi woon. Pour xool, non, bàyyi ma dem, man tamit ma yor sama kër, nga yor sa kër, ngay sëy may sëy.
Yow toogal ba reer.
Maa ngi dem.
Yaa ngi ci yoon ba nii.
Dinañ déggante waat incha allah. Merci.
Yow de boo ma woowuloon sax maa lay woo. Allo.
Waa nii la nii tamit bu la giri.
Bëgg nga kontaan rek. Ci loo ne?
Def nga dara de. Def nga de, kenn du la defoo.
Ba am nga jàmm.
Ah kontaan naa macha allah. Soo ma gisee maa ngi mel ni per. Xam nga nag li ma si gën a jaaxal, affaire bi gaaw bi mu gaaw. Yow xoolal kañ laa la ko commandé ak kañ laa ci jotaat nii ba sañse ba def nii. Non buri sama xol bi sedd na, kontaan naa trop. Billaay non amul benn problème. Yow buri àddina nga, buri Sénégal nga, dëgg neexul. Léegi nag jeex na, gis nga ñëw bu ma amati Torino rek laa wax, waxatuma leneen de, nga may sàjjal yu toog. Yaa ngi dégg fu mu toll nii moom alaaji bi déddu woon na de, waaye xam naa dina ñëwaat, dëgg neexul, maa ngi dem muut lii. Xaaral nag ay sinap laa la yónnee léegi nga xool li ma def ëpp na. Kontaan naa billaay, kontaan naa. Waaw wow, ay waay merci waay buri, kontaan naa de. Ok amul benn problème. D'accord ma chérie, merci beaucoup, kontaan naa.
Sañse moom sama yëfa.
Ah loolu kenn waxatu ko.
Te it ni ma la fekkee wuute nag na ma la daan fekkee.
Bëgg nga bëgg rek.
Kontaan na, mais luy sa secret? Macha allah.
Sang bi kat xam nga ni sama secret dama koy garder kat pour man.
Ah ah bon?
Ah yow tamit.
Ah waaw, mais yow sa secret soo ma ko waxul, mais kan nga koy wax?
Dinaa la ko di.
Ma ko dee maa gëm dee ndax nelaw. Mais nag vraiment jar nga jaajëfal parce que nit bu nekkee ci kër di aawo te kenn déggu ko ci dara rek am na ndam. Ndax nag neexul ba neexul, waaye yaa fi toog ba fi jaan yeeg jiit yi nekkee te mosoo ni on.
Dëgg la.
Waaye nag kenn du ji kaani di deqi kaani. Loolu moom xam nañ ko bu baax a baax. Ku ji kaani ku ne kaani rek ngay deqi. Maa ngay juum ndax tatu na ga ak neex ga sañse gi nga sañse.
Sañse bi la. Sañse bi la.
Waaye ku ji lu baax, billaay lu baax rek ngay am.
Aka leer.
Sa doom fay na lépp, ma nga ca réew ma, macha Allah, taxaw ma taxaw boo xam ni mat na sëkk ba ma sant ko gërëm ko. Moo tax nag macha Allah kontaan naa ci yow.
Ah yow de xam nga ne sang bi loolu da ko war.
Waaw ndeysaan.
Léegi nag comme sàjj naa ba mu ne muut, xaaral ma dem ca saal bi woon sama nijaay li ma def ëpp na.
Nag maa toppatoo, yiir ma, yor ma, sama dara manqué wul. Ah man it ma nga doon sama sang rek.
Yooyu moom boo koy wax moom sama yaram day daw. Waaw, yow da ngaa baax rek,
Ah yow kenn du yow, kenn du yow ci man.
da ngaa baax rek wax dëgg.
Ko ci kenn du yow ci man.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ana ñaareel mi ngi ci biir.
Ah xam naa ne daa bëgg ñu woo ko, waaye man duma ko du yéexee duma
Ah tey def fa nga moome tey. Ah nu woo ko rek nag. Laay lay la la sang ba tey maa ngi gis muy boyal di jaagar jaagare rek dem ak a ñëw.
man kay bu may woo abi ana kii abi bi dee nga ca biir rek toog.
Ah ñetteel nga fi woo yow.
Ah waaw waaw déet, xam nga nag ñetteel waxtaan la rek, ndax nag kii aay na taxul nag nga ngay toroxal ñi ci des.
Ah ñaareel ay ngay woo ci histoire nga fi bëgg indi. Waaw baal sa jikko bi nag.
Ah waaye dara ku ci yow lii dara da cee ne.
Baax na. Ah baax na.
Ah wax dëgg Yàlla.
Noppi man.
Ah déet, dara nekku ci kat,
Ah
dara nekku ci.
Waa tey salon bi dafa yànji.
Ah
Waa baby, dafa te nga sama nii.
oui, waaw lii de sama yëfa moom lii.
Agul këram.
rakk jàmbur.
Waaw
Ci loolu
Li nga def ci orange jaune.
sama yëfa. Waaw lii lan la?
waa gis nga.
Sañse rek lay def xale bi.
Daal maa ngi ci sama tailleur.
Tey macha Allah.
Ki ma àndal daal dafa bari doole.
Waaw.
Maa du ko ànd ak moom jël pay.
Tey ngay jël.
Waaw waaw.
Moo taxit
Mais man fan yi daal da gis naa ngay def sa yu baax, def say robe. Waaye kenn du sama nijaay.
loolu laa ko bàkkee nii ba toog.
Ah
Xool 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 bu leen
Gisal li, gisal bi.
def sa gris bleu bu ne muut, def sa petit grand boubou.
rek.
Jot daa moom.
Waaw bëgg rek ngeen bëgg, ndax man su ngeen kontaanee rek kontaan naa, ndax lii moo ma dàqal lépp.
Waa yéen a ko doxalee nii. Ah seen toogaay yaa ngi na riche na, dëgg neexul de. Yéen a sàjj li yëpp. Sama alal ci loo ne
Waaw toogal.
Waa rakk jàmbur.
doo def sa tànk yi nii.
Waaye yow loo sañse ni?
Waa sama mag bi tuddee naa la ko.
Ah man kay ba ma ko tuddeewul sax man ngénte ko man.
Tuddee naa la ko de, yaay sama mag. Sama alal kontaan nga.
Ah def nga macha allah.
Dama ni neexul ba neexul, lii nga sañse tey jii nit mësu koo sañse ci kër gi.
Yaa wax lii.
Man maa wax lii.
Bég naa.
Waa baby.
Bëy beeg xar meeg ginaar gee ci yem.
Man de tey laa waaru ci àddina. Ay sama nijaay mi ma mën a dugg ci bërigo diwtiir génn te du tacci du ci takk.
Ku gis lu rafet wax ko.
Bu dee dëgg la.
Waaw.
Eh
Tey laa waaru man.
La ilaha illallah. Ah waaw
waa sama alal wuyu ma. Xam nga ay bi xale yi dañ ko doon wër wëlaanoo.
waaw, ndax soof
Boobu ay amul. Ay baa ngi soog a tàmmale, xanaa dina la neex.
Aka waane.
Kontaan nga.
piir.
Léegi nag wuyu ma.
Waaw
Lii ndekki kese la woon. Xaaral ma ñëw jox la añ bi.
jox ma.
Tout à l'heure.
Ay kay.
Ah dégguma.
Wayu
Maa ngi ñëw jox la añ bi.
Yow de bu añ bi dikkee Yàlla bu ma añ ba añaaleel waa koñ bi bépp.
Koñ ban? Ndaw biir bu regg.
La ilaha illallah.
Man de tey laa waaru man maa waaru man tamit nag man abit man lan laay defati fi te maa jël samay bagage nag génn kër gi nag. Waa man tiitu ma.
Eh tiitoo.
Waa
Man maa jommi.
Eh may ma ma wax ko ñaari baat noppi.
ya
Waaw
Yow kat danga fi doon bal bal. Añ baa ngi nii sama nijaay mi nga xam di koy kàkkataar la yor.
sàng ma malaanum sutura nag.
Laay kii maa ko xam dëgg moo tax ay mbiram moom
Adit Waaw, mais nit ki sol na lu rafet, mais am nañ droit apprécier ko.
Du geng moom sa yëf la.
Ban jeng?
Doo bàyyi jeng.
Ban jeng?
Yow jeng, yow man yow doo yow sa jabar yi doo jël yemale waaye yow.
Dama ni nag diirew koo yamal mbagg ma wax ak yow nag.
Ah! Tey laa tiit nag, tey laa waaru nag. Sunu kër gi nag neex na nag.
Tuuj nag day xam lekkam. Te nag nit da ngay koy nangul li ko Yàlla may. Kii dafa sañ si piir. Lii mu def nii waay waay ku soxorul war koo rafetlu nag.
Sama nday yooyu.
Lan nga bëgg?
Sama yoon nekku ci de, jëntiwuma loolu man.
Yow de yow daan nga sañ.
Waaw, parce que man lii yëpp tey bu fi amee Yàlla ak mën a tax.
Ah.
Ndax man maa tax kenn toogatul, kenn nelawatul, kenn tëddatul.
Waa.
Ku ne di mbéj mbéj ka mballi mbal di defante. Waaye kenn du sama tailleur de.
Moo ne moom mi ngi sañse ba lonk géej waaye xeeb na lim sañse ndax kii. Kon kay xam nga ni kay sañse na.
Wa man kii li xam nga li mu def li jëntiwuma ko, mais sa réaction yow mooy li ma tiital, mooy li ma jaaxal.
Waa. Moo ne réaction amoon na fi de te jaaxalu la.
Man sama ndijaay mii.
Waaye yow wuyu ma.
Waaw.
Yow li nga sañse danga ko xeeb.
Waaw, déggoo xanaa man kenn du man, déggoo xanaa kenn du sama tailleur, mais sama ndijaay mi nag yow yéemu la nag yow.
Ah waaw.
Eh.
Lii ma jaaxal.
Lu fi waay sañse lu ne du fi romb sa bos de, macha allah.
Samay tàkkusaan am man.
Wax dëgg. Cin bokkul safin rek.
Waaye man tamit nag man nag.
Waaye nag sañse nga nag.
Waaw, man it nag waaru man nag dëkk bi nag doo leen ñëw nag man nag seetaan man sama ndi.
Ah yow it sañse nga. Yow it sañse nga wax dëgg Yàlla ndax nag lu ji njaaga te yaay njaag.
Waa sama alal.
Laa ilaaha illallah.
Kontaan nga.
Waaye yow loo indi nii añ?
Waa gis nga.
Ndékki ma xam nga indi añ may bëgg a dee.
Waaw.
Waaye yow loo nar?
Jàmm ak salaam dong.
Boo jekkoo del baale nag.
Baale naa yàgg na.
Sa yar bi nga yor yaa ngi bëgg a rey nit ñi de.
Déedéet kay.
Ay man njuuma loo sant mën a wale.
Ba mu sotti.
Waa sama alal nag danga fàtte ne maay borom la mu dof bi.
Man sax dof laa.
Ah, kontaan naa tey. Lu xew?
Sama ñoppati
Ah, ay yow yi nekkul woon sa yëf di.
nan ma rey
Waaye de lu ko jar a ko jar sa fàtte woon naa loolu.
ndax nag wax dëgg Yàlla neexul ba neexul. Li ngay sol day valeur, day rafet, day jot, day yànj te ñaaw.
Waa gis nga. Dégg nga loolu. Te nijaay nag danga war a xam ne sax man ak yow démb la woon tey soog a ñëw.
Wax dëgg Yàlla
Man lépp loo ma indil dinaa ko encaissé ndax mbëggeel gi ma la bëgg xanaa alal day jeex.
billaay takk naa jabar sax ba pare réccu ko.
Dégg.
Li ma metti mooy dama laa tooñ ndax takk naa fi jabar sax réccu ko.
Wallaay.
Waaw.
Eh, ban jabar?
Jabar du yow.
Gis nga yow wuyu ma wax jàngiw danga may déglu nag.
Du yow. Waaw.
Du yow dangaa mën na nga bay solo. Awal ni dem dafi jiwaat sa troisième attaque. Diri sa valise ñëw. Du mag yow.
Loolu du yow yaa ma koy wax.
Wuyu ma yow moom seytaane nga, fumiste nga. Yow yaa tas sa kër yow. Toog fii naan takk sa xale bu ndaw yor sa ñaari meer yor seex nga toog fii di wax
Bu ma ko mayee lii, bu ma ko mayee lii
Sama alal
say looy wax.
Ii man mii
am na yenn détails yoo xam ne jarta
bu ma ko mayee yaa tax.
man damay réer.
tontu.
Wooy.
Am na yenn détails yoo xam ne jarta tontu de.
Xam nga Youssou Ndour dañu bojo bojo.
Fii moom tey dama fi fanaan, fii moom tey samay bagage laa jël génn ci biti abal leen.
Man du ma wax ak bojo bojo te nga toog sama wet.
Dëgg la. Te man sax comprendre naa la nag ndax lépp loo doon def tayoo ko.
Ah daf maa comprendre.
Bii kon da tayu ko, tayut bii de, bii tayu ko tey de, bii
Bilaay.
Kontaan
Léegi nag xoolal.
tayu ko.
naa ci yow ni ngay seral sama xol bi Yàlla rek laa koy seedeel. Lu ma metti woon rek ci sa jabar di daa kii daa nangam daa kii du solu rek ñëw nga rek fatt turu ba.
Yàlla baax na, Yàlla mën na lu ne.
Kii dana ma rey.
Léegi nag xam nga lan laa la bëgg a wax.
Nan la waaw.
Bul tontu.
Déedéet.
Ay waay di valise.
Jox naa la ndékki, jox la añ, may ma tuuti ma daagu ñëw indi la reer bi.
Waaw. Waaw. Ndaw reer ba xëdd.
Man de man
Waaye yow kii indi ndékki ñu ni déet naay mu indi añ. Waa reer bi yow ci sa xalaat nan nga yaakaar noonu la war a mel? Ah
xam.
Ah xam.
waa
Yaa ñàkk taalibe.
Maa tey.
kii mi ngi leen di bëgg a rey de.
Sama alal. Gis nga ni ma def.
Ay ilaaha illallaah. Cey
Nii de laa def.
waaye yow lii lan la? Ah
Kontaan nga.
jërëjëf Yàlla sunu borom.
Yaa ngi saalit de.
Dama daan ñaan sama borom mu may ma jabar ju mel na yow.
Ndeysaan. Moo tax am nga ko.
Ku ne ma woon te Yàlla dana ma ko jox ma weddi ko.
Dëgg la.
Lépp lu ma metti woon rek ci soxna faj nga ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ay waay, kontaan naa.
Waa dama ne yii ñaw yu rafet, yii tissu yu valeuré, nga xam ni loo ci sol mu yéem ñépp. Waaye yow, yii ñaw yu rafet, ku koy ñaw? Kuy sa tailleur? Ah?
Nijaay, man dama am suma ruq.
Sa roq?
Waaw. Laaj ma fan la.
Fan la?
Italie. Dëgg du neex.
Italie.
Torino.
Torino.
Ca Buri Fashion.
Buri.
Mu may sisal lu ne mu
Eh, déedéet, mënul nekk.
Oh, ndax la?
Waaw.
Lii mënul nekk waay.
Lu tax?
Moom ma jaaxal man.
Ndaka jekk nag sayu sa sañ sa gu rëy ak si mekk solo gi nga nekkee mu riche lool te rafet.
Macha Allah.
Sama tailleur nga sàcc.
Ku sàcc sa tailleur?
Ñaw yu rafet yooyu ma daan sol di ko corote, moom mooy Buri Bàcc li muy sama tailleur. Lii mënul nekk. Nga sàcc sama tailleur ba ibbi sa làmmañ toog fii di wax.
Yow yaa moom Buri yow.
Maa moom Buri.
Kon yow
Waa dama ne
Parce que yow boo nekkoon ja gëm sa bopp doo dem xoolu ji sama tailleur sàcc ko pour mu lay ñaw.
Yow ku nekk bëgg na lu baax di.
Loolu sama yoon nekk.
Ma ne damaa bëgg nga déglu ma.
Waaye billaay di nga xamal nga koy déggaale.
Eh, déglu ma. Xam nga yow yaa ngi naan dangaa jommi, waaye jommi woo man wi maa jommi.
Lu tax nga jommi, nijaay?
Ndax man bam na Italie, ma ni am réew la. Mu ni Torino, ma ni ab région la ci Italie. Mu ni Buri Fashion. Man kenn gënu maa jommi man.
Ndax?
Ndax xam ngeen ni lu ma sol kaw ba suuf, Buri Fashion moomu ca Italie moo ko ñaw.
Dégg nga loolu?
Ah.
Kon yow ndijaay yaa jël numéro bi jox ko kii.
Déedéet. Araam.
Yow nag feeñ nga nag man la Tey laa pare ci yow.
Bul tooñ.
Waaye yéen.
Waaw, man mi waaruma.
Waaye yéen, way wi daa am daaneel.
Waaw.
Raas gi tax gi saay ngay def. Def leen saay nag te réglé. Yéen buri, yéen pour yéen buri seen buri.
Ah waaw.
Buri international la.
Déedéet kay.
Laaj leen ma ndax lan. Gis ngeen sama jaagar jaagar yi ci kër gi fan yi yëpp.
Waaw.
Ngeen ne ma dangaa sañse, dangaa sañse. Ma ni buri.
Eh waay.
Waaw, maa def lii. Def samay commande, mu yónnee ma lu ni muut. May def sama yaa ma gën a xam. Ngeen toog fi ku ne naan sama buri.
Nga reetaan kay.
Sama alal lan la?
Man de wallaay aawa ma defi ree. Te moom it ñëpp ñu wuti roq boobu daa wuti roq. Aaw yow ndeke sa jaagir jaagir ji yëpp bu lay ñëw yow it.
Nijaay, xam nga lu ci gën a neex mooy.
Waaw.
Buri daa indi jàmm ci kër gi ndax fi mu nekk bëñ yii.
Waaw.
Gëjoon naa koo gis ci kër gi. Yii kanam yu belli. Ñaareel nekk nee di génney bëñam. Nga xam ne moom ay bëñam ñetteel du bëñam du génn.
Wallaay.
Ñaareel waxi noppi. Yow nijaay nga ne waaw xool ko 32 ans yi. Ginnaaw bu dee indi jàmm nag ci kër gi. May leen ma yow nijaay la mel ni ko yalt matt ni.
Dina ree, gàcce la. Xam nga boo rusee dangay reetaan.
Waaye nag ginnaaw bu dee indi jàmm ci kër gi, damaa bëgg nag jàmm am ci kër gi, dellusiwaat ci biir kër gi, ñu am jàmm am salaam. Fi mu nekk ni yow boo amee sa tailleur bu baax, sa ruq bu baax, danga koy wax sa ñaareel, sa ñaareel ñëw dee ma ndànk ma dee sama nijaay. Du dëgg? Su ko defee jàmm ñëw ci kër gi. Nañuy ànd di sañse di bëggal sama nijaay mii, ndax sama nijaay kat dafa sonn, gis leen ko ne mu jeexee.
Ak génn gi mu bàyyi ko.
Xuloo gi dong nag moo tax mu jeex nii.
Baax na, kii na.
Jàmm daal laa bëgg.
Ah.
La paix.
Leen de xam naa ko ci. Aaw di lii rek lañ koy doyee ci kër. Mooy yor puso di ñaw. Bu ngeen gisee sànq ma reetaan ba mu yàgg, ma toog benn moment ma ne yegg déggatu leen ma wax, mooy sama yaram dafa daw. Ndaxte li mu ni Buri defar na kër gi. Kon ndekete yoo yaay nit dana liggéey liggéey bu sell ba am ca tiyaaba te du ko yëg.
Dëgg la.
Wax na dëgg. Moom mi ngi naan man mii maa leen dañoo war a juboo, maanaam nekk benn. Man maa war a mën a jiitu, man maa war a gën a jiitu ci baalu àq googu, man baalu leen àq, ànd ak yéen, yamale leen, ndax nag sama yaram daal daw na.
Déedéet nag, kilifa du def lii nijaay, yow it nag mu def lii.
Ay waay Buri Fashion waay, kenn du moom.
Ci mim réew.
Massa.
Waaye man nit kenn du man de, ndax maa fi indi Buri.
Moo tax nag Buri Fashion defar na kër gi.
Bu baax sax.
Aawa, ñaareel, ñetteel, waruñoo nekk ay concurrent.
Déedéet.
Comme ni mu ko waxe, yow lii nga sol bu rafetee, kii sol lu ñaaw waroo ko fi manifester. Kii noonu sa ndam mooy ci li mu sol rafet, yow li nga sol rafet, kii lam sol rafet. Waaye gannaaw ñun ñëpp ñoo bokkandoo, kenn dañu ñawal te am nit ñoo xam ne yëguñu ko woon. Ba tey jii retrouvaille boobu am, loolu ak boole la. Kon nañ jàppante. Man de pare naa pour lépp lu ma doon def ci kër gii ci safaan, ma dindi ko, ngeen topp ci seen mag ji, ndax Buri kat defar na kër gi. Te nag lan ñaw yu rafet, liggéey bu sell, ba yéen ñëpp àndandoo ni buree fi ne. Kon war lii def ñoo jàngal ni ñun war na noo booloo doon benn. Ndax dégg ngeen ma bu baax?
Dégg nañ la bu baax na jaay.
Bu ko defee loolu su amee ak Buri Fashion, kër gi fashion, soxna yi fashion, mbedd mi fashion, ñu àndandoo
fashion.
Waay sama nijaay waay.